Mbokki amateurs yi, mbokki Jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022, sele ba yoonu lamb ci Jaxaaw Sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci Jaxaaw Sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte, di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom, nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci Jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.
Un combat très attendu. Ayca, noonu la demee, Mohamed. Combat avant la de la finale de demain, diggante Doudou Sané ak Serigne Ndiaye numéro 2. Ñoom ñaar ñoo war a dem finale suba, incha Allah rabi, ci li nga xamante ni moo di par équipe, waaye war a dem finale individuel. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Serigne Ndiaye repoussé ko. Doudou Sané moo féete ndeyjoor, mbaru Père Ngor Sarr. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané moo xees, mooy ponkal bi, moom la ak Serigne Ndiaye numéro 2. Serigne Ndiaye nga ko bëgg a forcer, Doudou Sané faqat ko. Doudou Sané faqataat na ko, Doudou Sané faqat na ko de, mu moy ñu dewaat daje. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, du mën a yomb de. Dégg ngeen public bi, dégg ngeen public bi de. Serigne Ndiaye numéro 2 moom la ak Doudou Sané, combat choc, combat derby, du mën a yomb de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2, combat bu nar a métti lay doon. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2. Doudou Sané faqat na ko, Serigne Ndiaye rëpp, ñaari appui la de, dara xewagul. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2, c'est lii lan la nii? Waaw, mais c'est quoi ça? Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2, un combat tant attendu. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2, drapeau du chef de l'État. Open day bi la nag, si la ñu daje ñoom ñaar. Doudou Sané moo leen xaw a woon ginnaaw, mbaru Père Ngor Sarr, moom la ak Serigne Ndiaye numéro 2, ñu naan ko Coriace. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2, du mën a yomb de. Li mooy avant-goût final bi.
Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2. Seen combat bi du mën a yomb nag. Doudou Sané, arbitre bi sifflé na. Arbitre baa ngi wax ak ñoom de. Arbitre baa ngi wax ak ñoom de. Avertissement. Aca, c'est pour juste les motiver, c'est pour les encourager. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2. Samba Ba maa ngi koy bëggee di ko ziar. 6 7 Thiaw Am maa ngi koy bëggee di ko ziar bu baax a baax a baax. Kama Pape Bas Bey, Pape Ndiaye, c'est Yaxya Man. Combat baa ngi noonu de. Serigne Ndiaye la ak Doudou Sané, du mën a yomb. Ndeysaan, Yàlla dafa dogal li ñu dajee nag ñoom ñaar yëpp, Serigne Ndiaye la Yàlla di may ndam, waaye Doudou Sané veut prendre sa revanche ndax Serigne Ndiaye dina ko ko may. L'expérience de Serigne Ndiaye face à la force herculéenne de Doudou Sané. Donte sax Doudou Sané ëpp ko doole, waaye nag mën na ne Doudou Sané moo gën a féete ndaw, moo gën a féete xale. Kon foofu doole dina feeñ, bëre dina feeñ, jom dina feeñ, waaye njàmbaar. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, bëre xale ak mag la, parce que boo seetloo si âge, Serigne Ndiaye moo ko jiitu si lamb. Mi-temps, mi-temps nañ. Mohamed, Mohamed, combat derby ngay gis fii. Mohamed, combat choc ngay gis fii nii. Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané. Serigne Ndiaye, Bafa Gueye mu ngi wax ak moom. Doudou Sané, Bafa Gueye mu ngi wax ak moom, waaye Serigne Ndiaye, Père Kati Diop mu ngi wax ak moom. Kon loolu du mën a yomb. Combat choc la, combat derby, l'avant-goût de la finale. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané. Doudou Sané, le natif de Diofior. Serigne Ndiaye 2 qui nous vient de Ndiaffate dans le Saloum. C'est du mën a yomb. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané. Doudou Sané, Bafa Gueye mu ngi wax ak moom. Serigne Ndiaye 2, Père Kati Diop mu ngi wax ak moom, l'international. Du mën a yomb nekk ñoom ñaar seen combat faaw mu métti. Fépp fu waa nekk rek si àdduna bi, maa ngi lay bëggee di la ziar, di nuyu waa Port, waa Môle 1 ba Môle 10, maa ngi leen di bëggee di leen ziar. Boursine bu door dooraat maa ngi koy bëggee. C'est Serigne Ndiaye numéro 2, arbitre sifflé waat na de. Serigne Ndiaye numéro 2. Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané, du mën a yomb nag. Bëre xale ak mag la, ñu tolloo doole. Serigne Ndiaye daw na de di ko dugg, Doudou di ko kaaye, Doudou faxataat na ko. Doudou Sané, Serigne Ndiaye bu max na ko de, génn na saaku ya. Dégg ngeen public bi, dégg ngeen gars yi, nee naa leen amateur lii la ñu bëgg di gis ngir am satisfaction. Doudou Sané am na ñaari avertissement. Le temps est en faveur de Serigne Ndiaye numéro 2. Doudou Sané am na ñaari avertissement. Temps bi bu jeexee, Doudou Sané da ngay ñàkk. Doudou Sané, boo génnaatee saaku yi da ngay ñàkk. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, c'est ça, c'est la lutte, ça c'est la pure lutte, la lutte sénégalaise. Ça c'est le sport de chez nous, un sport qui reflète l'intelligence, un sport qui reflète la bravoure, un sport qui requiert bien sûr la ruse. Serigne Ndiaye de droite contre Doudou Sané de gauche, le natif de Diofior. Doudou Sané qui a fait ses preuves, Doudou Sané qui a fait ravage en cette saison bien sûr, contre Serigne Ndiaye 2 qui l'a toujours tenu en échec. Combat boobu noonu du yomb, combat boobu noonu combat derby la, combat choc la. Ñoom ñaar ñu war a def final suba incha Allahu rabi, war a def final équipe, waaye war a def final individuel. Waaye nee naa leen tey mooy avant goût bi, avant goût de la finale diggante Serigne Ndiaye 2 ak Doudou Sané. Serigne Ndiaye 2 tey boo ko laajee lu la gën a métti tey si saison ren bi, mooy maanaam Serigne Ndiaye fu ñu daje daf ma xañ li nga xamante ni rek moo di lamb ba. Waaye Serigne Ndiaye 2 tey boo ko laajee dalay naan Boucar, xale yi maa leen mën, foog ma woon leen ne du ma seen morom. Di nuyu Reug Reug depuis fi nga xamante ni rek moo di Dubaï, waaye di nuyu adversaire am di Sa Thiès, di nuyu rek tous les lutteurs du Sénégal, muy faaxamaan yi ñi am combat ak ñi amagul combat yëpp. Di ñaan jàmm si Sénégal, di ko ñaan si réew mi, di ko ñaan si àdduna bi, ndax jàmm si la lépp xaj. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2. Di nuyu toute l'équipe de Lutte TV bien sûr. Boucar moo nekk ci micro bi, waaye am na ñu ne si technique bi di ko gérer, ku si mel ni Mohamed Dieng le tëtu, waaye ku si mel ni ki nga xamante ni tey moo di Momo sama alpulaar bi, waaye di nuyu rek kenn du Omar suma kaana bi, ah, from New York, from États-Unis, from the State, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ñu ngi bëree combat bu métti, ñu ngi bëree combat bu yàgg, du mën a yomb. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Jo Faye mu ngi si ligne bi di commenter, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Souleymane Diouf, Serif Ndoye, Sambay, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Atou Diagne, Pape Kama, Sambou Faye, Serif Ndoye, Kumbis, ñi ne si ligne bi yëpp, Bass Sey, maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané. Hey, combat bi métti na de.
Combat bi yàgg na de, du mën a yomb de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2, sonn nañ. Nee naa leen nag fii coffre moo des, fii entraînement moo des, fii physique moo des. Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané daw na, jël na tànk ba mu wóyale ko. Serigne Ndiaye ak Doudou Sané. Doudou Sané jege nga saaku yi, Serigne Ndiaye bu la génnee nga ñàkk. Doudou Sané jege nga saaku yi, eh, joxoñ na ko de six, joxoñ na ko six. Waaw, waxoon naa la ko de, waxoon naa la da ngaa jege saaku yi, waxoon naa la da ngaa jege saako yi, di nga ñàkk. Serigne Ndiaye nee na ko dama lay ñaf, nee na duma ko baal, dama koy ñaf, nee na ko duma ko baal, dama koy ñaf. Eh, Serigne Ndiaye daan na Doudou Sané de. Par lan? Par décision arbitrale la daanu ko. Touba Darou Marnane TV, Kumba Ñilañ Mbodj, Serif Ndoy, Modou Ndiaye, Lamine Thior, Basi Daouda Diagne, Cheikh Mame Saliou, maa ngi lay bëggee, Maxa Diouk, gaa yëpp ñi ne si ligne bi, maa ngi leen di ziare.
Mbokki amateurs yi, mbokki jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022, sele ba yoonu lamb ci jaxaaw sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci jaxaaw sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte, di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom, nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Seen. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.